Ndaanaan bi yegsi na, kookal la ñu ne le numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi, moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse, de l'Entrepreneuriat et de l'Emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bécaye boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàll bu rëy. Kookal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi, mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def ko la ci bisu la fee ñii la ci teg. Mbokk yi, Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ni mooy Bruce Lee, Siteu bu anti dina fa laale ak Zos. Mbokk yi, yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Jules del Dërë. Mbokk yi, naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na. Mbokk yi, rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee, képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ni ñoom la Fall di liggéeyal. Sama gaañi, le 20 Fallou moo koy yëngal.
San fay digganteem ak Baye Mandione. Bébé Diène a ngi noonu. Dinaa la kii nekk na 31 drapeau chef de l'État. Année boobu la daan poids lourd yi, année boobu la daan Grand Mbagnick, année boobu la daan Sélé. Moom Bébé Diène mu ngi noonu ndeysaan, war a bëre ak Baye Mandione. Baye Mandione bëre na ku ne ndeysaan. Mooy Bébé Diène.
Ada Fass a ngi noonu. Ada ngi noonu.
Thiandoum 2 la gëj a déggaat mu ñël ba digganteem ak man Gandigal moom Bébé Diène. Nee naa la daan na ay Fourrière, daan Gàkku 2 ndeysaan. Mook suñu papa Boy Kayre ñu ngi noonu. Bébé Diène ak suñu papa Boy Kayre. Ndeysaan, li dafa rafet, li dafa rafet ndeysaan xale, li dafa rafet oh. Dégg nga loolu Khalil? Xale neen Bébé Diène ñëw na. Ndobin bu ñuul baa ngi noonu Khalil, ndobin bu ñuul bi Pokola Balde. Kokoy Pokola Balde ndeysaan, mu ngi noonu. Oh, kokoy Pokola Balde ndeysaan. Ada ngi noonu. Waaw, Ada Fass wala nga ne Ada Ndakaaru. Waaw, kokoy Ada Ndakaaru. Daan Double Moteur ngi noonu ndeysaan Fass. Diène Kaïré. Koy Double Moteur yóbbu ko. Da ngay comprendre ni mu toll lay touché, da ngay comprendre ni mu toll lay touché, comprendre quoi. Moteur bi kuule waaye da kaa changé, xam naa loolu moo tax mu def lii. Le Double Moteur.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la ñu ne la numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse, de l'Entrepreneuriat et de l'Emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli bekkaay boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàll bu rëy. Kookal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi. Mbokk yi, moo tax Fallou Ndiaye lu mu def kóllëre ci bisu la fee ñii la ci teg. Mbokk yi, Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ni mooy Bruce Lee. Siteu bu anti dina fa laale ak Zos. Mbokk yi, yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Juldel de. Mbokk yi, naturel dina fa laale ak Nes de. Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na. Mbokk yi, rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee, képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ni ñoom la Fall di liggéeyal. Sama gaañi, le 20 Fallou moo koy yëngal.